Bismillahi arrahmani arrahim. Alhamdulillahi wa kafa wa salaamun ala ibadihi alladina astafa. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mbokk yi, dellu siwaat nanu ci sunu jotaay bi nuy faral di seq, di ci jéema tontu ay laaj. Tey am na lu mat 10 laaj yu fi dikk. Bi ci njëkk day wax ne ku ubbi woon daaray alquran joj internat la ko tudde, waaye rek dongo ya dañ fay féete. Mu wax ne nangam lañuy fay, wax ne it dongo ya duñu yelwaan, ndax sañ na dem ba ca biir mu yelwaan loo dongo ya, ndax loolu lislaam nangu na ko. Loolu xëtt sart la, te xëtt sart lislaam nanguwu ko. Nit bu sartante ak nawleem diggante mooy ku ne wax ne nii lay doxale ba tax ñu seq, kon kenn waru caa sopp, kenn waru caa xëtt sart ya. Bu demoon nag ba am luy waral mënu koo ñàkk xëtt, da caa war a wax ak ñam ko sartanteeloon, ne leen man kat maa ne woon nangam ak nangam ak nangam, waaye nangam ak nangam ak nangam tax na ba mënuma ñàkk a def li ma waxoon ne duma ko def. Booba buñ ca àndeek moom ma ànd wéy ca lañ seqoon. Koo ci xam ne loolu jubu ko moom mu mën a bàyyi. Bu ko defut tam waxu leen ko, jekk-jekk defal ko boppam itam, ku ko yëgit te munta àndut te loola itam sañ naa bàyyi. Bu bàyyee moom kenn du ko yedd. Moom mee nag lam def te yëgalu ko ñim seqaloon, loolu moom du lu jaadu. Xëy na ñàkk xam tax mu def ko, waaye bu ñàkk xam taxut moom ak mooy lay doon mooy Yàlla la, ndax Yàlla moo digle, yonente bi moo digle ne jullit ñi luñ sartante seen diggante nañ koy sàmm, lu dul sart buy araamal Yàlla daganal mbaa muy daganal Yàlla araamal. Ñaareelu laaj bi day wax ne jigéen joj dafa am góor gu ko bëgg, ñaan ko way juróom, way juróom bañ ko ko may, te way juróom lànk gim lànk waxut sabab bum ko teg, nga xam day mel ne daal dafa nanguwul rek te waxut lu tax, wala sax amul sabab daal buñ mën a xam. Mu ne bam jéemee jéem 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 mënu ca dara, mu dem moom jigéen ji dem feneen ñu maye ko, tudd na ci tribunal, tribunal maye ko wala nijaayam maye ko. Waa baay de mooy kilifa gi war a maye doomam, gi sañ a maye doomam, moom wala kum ko féetale, kum jox kilifteef googe. Bu fi nekkul nag ñu xool keneen, magam wala rakkam, topp ko noonu. Bu fekkee itam nag kilifteefam googu itam da ko jëfandikoo ci nu jaaduwut itam, danañ ko sañ a teggi. Lu mel nii bu demee noonu nag, ndax ni mu ko waxe nee na bañ gi daal tegu ko ci ne kii ñaan dafa baaxut, waaye li mu wax mooy daal tegu ko daal ci lenn daal lu mu wax. Kon loolu day mel ne kuy jëfandikoo kilifteefam la ci lu jaaduwut. Kooku nag danañ sañ a teggi, des na ko sañ a teggi. Waaye buñ koy teggi itam nag, ki mën a doon kilifa ba tey moo doon kilifa moom. Nijaay nag moom bokkut ci ñi mën a doon kilifa. Waxuma nag ay tribunal moom, yooyu moom waxaale wu ma ko. Tribunal moom mënut a maye ci lislaam, du maye sax ci yeneen yi, yeneen ñoom maire yi moo fay maye. Tribunal ci yeneen tërëliin yi tas lay def, tasub sëy, waaye du fasub sëy moom.
Lislaam nag tribunal du ci def lenn ci ñaar yooyu. Tas man na ko, waaye daa am fu mu koy mane. Waaye kon baay bu fekkee dafay nekkul wala dafa jëfandikoo baatam ci lu jaaduwut, buñ koy teggi kum bokkal moom baay bi moo ciy sës, magam wala rakkam. Bu amut, bu fekkoon ne jigéen ji day mag ju am doom ju góor, doom ju góor joojee, bu ko amut moom jigéen ji magam wala rakkam, noonu lañ koy toppee. Waaye nijaay bokku ci, tribunal bokku ci. Day fekk itam nag ñoo xam dëgg-dëgg ne baay ji dafa jëfandikoo baatam ci lu jaaduwut, mooy dafa bañ te bañ gi tegu ko ci jenn yilla joo xam ne yoon nangu na ko. Te góor gi di bëgg jigéen ji itam ku baax la, gisuñ lu ñu war a sikk ci moom. Ñetteelu laaj bi day wax ne dañuy faral di dégg ci li tudde langage populaire murid, mooy rek li murid yi wax daal ci mbedd yi, moo des na ko waxe noonu. Ñuy wax naan Sëñ Tuubaa lim bind 7 tonnes ak genn wàll la, 7 tonnes 500. Muy laaj ndax loolu lu wér la, di wax ne it ndax am mbind dañ koy peese wala dañ naan nangami téere la, ci lañ koy xayma. Waaw, 7 tonnes 500 day wax noonu nga ko waxe moom langage populaire la, muy waxi mbedd yi la. Foog naa ne ñi daan tudde ay jamono addiskat yi mooy ñi daan géew nit ñi di leen wër ñuy wax, ñoo ko siiwal. Waaye fooguma ne lu wér la, du lu wér sax nag, ndax sëñ bi mbindam ba nega ni dajalewuñ lépp ba naan buñ ko doon peese naan nangam la, sàkkantuwaa nag jamono yañ koy wax. Te mbind it kenn du ko natte noonu, kenn du ko natt ci ay kilo wala ay tonnes. Ku bëgg a xayma mbindum nit du ko xayma noonu, waaye lim ba la ñuy wax nangami téere la, ci loolu la ñuy xayma mbindum nit. Xëy na nag wax ji ñàkkut fuñ ko teg foo xam ne ci njuumte lañ ko fa tege. Am na ñuy xalaat ne ndax du ne bi sëñ bi jóge Gabon ay bagaasam moo doonoon loolu, te nu xam ne sëñ bi moom am mbind dana am solo ci bagaasam, ba tax ñi xamut jàpp daal dina rek kon lépp am mbindam la. Bu yàggu sax dégg naa ko naan ndax sax du maam Cheikh Anta ci boppam moom it ba mu demee Gabon bay ñibbisi, te ba muy ñibbisi moom àndaale woon na lalak ba suuf sax àndaale woon na ko suuf, kon indi woon na lu bari loo xam ne mën naa am mu doon 7 tonnes 500 mën naa am. Xëy na ci mel noonu daal lay jóge ñu juum ci, waaye am mbind moom kenn du ko natte noonu. Te mbind itam bariwaay bi rek du wane soloom, waaye bu baree te am maanaa loolu mooy solos bi ñuy wax naan diw buñ bëggee wane dayoom ci lam bind. Sëñ bi rek ñaar yooyu am na ci moom bari na bariwaay boo xam ne moom man mënuma ko jàppe lu dul xar baax, ndax dama naan nit ku amutoon benn liggéey bu dul bind ndax dana mën a bind lu toll noonu ci aada, ci baax. Xar baax rek laa ko jàppe nag man. La ca dolliku nag mooy noonu mu bare itam noonu la amee maanaa. Kon wàllu googu moom dayob sëñ bi ci wàllu mbind noonu lañ koy xame, noonu lañ koy xayma, noonu lañ koy natte. Ñeenteelu laaj bi day wax ne daa am daal yaar yooyu nu mu leen di déggee da ko xaw a jaaxal. Li ñu wax ne nit bu tuddee Yàlla seytaane day daw, ba noppi itam am ñuy wax ne buñ dee julli seytaane danay jax-jaxee nit buy julli, te julli tudd Yàlla la. Kon nan la ñu mën a boole ñaar yooyu daal? Ku tudd Yàlla seytaane day daw, ba noppi naan kii julli seytaane da koy dikkal. Waaw, xam nga seytaane moom ci dafa dëkk ci daw ak a ñëw, daw ak a ñëw ci la dëkk. Buñ nee daw néewuñ day daw rek dem tëdd, waaye day daw ñëwaat, ci loolu la dëkk rek moom, ci loolu la dëkk. Moo tax Yàlla tudde ko alxannaas. Xannaas mooy koo xam ne day daw ak a ñëw, day ñëw Boo defee lu tax mu daw mu daw, waaye day ñëwaat nag. Kon noonu la demee, ci loolu la dëkk. Moo tax tudd Yàlla dana ko dàq, waaye bu ko dàqee day ñëwaat. Bu ñëwaatee nga tuddaat mu dawaat, ñëwaat, nga tuddaat mu dawaat, ñëwaat, ci loolu lay dëkk rek. Xam naa ab coono la ci moom. Waaye kon loolu lay firi, firiwut ne tudd Yàlla bu ko dàqee da koy dàq mu daw, mu daw dem tëri wala mu dem ci keneen, day ñëwaat. Waaye boo waxaatee mu dawaat, ñëwaat, nga waxaat mu dawaat, ñëwaat, ci loolu lay dëkk rek. Kon noonu lañ koy déggee. Moo tax ñuy bëgg nit ki di kem kàttanam muy teewlu ak a fàttaliku Yàlla, ndax bu koy def seytaane du am jotug yàqal ko, ndax kuy daw ko ñëw moom du la mën a yàqal. Waaye kuñ bàyyi mu toog nag ci coobareem ak xelam mu dal mooy mën a yàqal nit. Waaye bu fekkoon day daw di ñëw di daw rek, kooku moom du am jotug, du tal yàqal dëgg-dëgg. Waaye nag dana ñëw moom jéem laa yàqal, waaye boo tuddee Yàlla nag mu daw, ñëwaat jéem laa yàqal, nga tuddaat mu daw. Juróomeelu laaj bi dafa wax ne commerçant yi da cee am ñooñ bu leen nit amee leen bor, ñu dem ba xam ne du leen fayati. Xam naa xam la wax sax, waaye ba jàpp ne xëy na rek la bëgg a wax, ba jàpp ne du leen fayati. Am na ci ñooñ dañuy def saa bu dugg see ñu jël ci moom dara lum dul yëg, jël 20 wala 40 wala yu mel noonu daal, loo xam du ko yëg. Bu demoon bay fay si nag fekk mat na, ñu ne ko kat, mu wax ko nag ne ko nag fayu naa ko, nii laa ko doon jële, waaye ndax loolu dagan na? Loolu de mën naa dagan bu fekkee dafa xam ne mën naa fay waaye daa nanguwut a fay. Bu xamee ne mën naa fay waaye dafa nanguwut a fay, mën naa dagan. Waaye la gënoon ci loolu sax nag mooy mu yóbbu ko ci yoon, yoon taxawu ko mu fay. Bu fekkoon ne xëy na daa def noonu ba tey te mënu ci dara nag, loolu moom mën naa def fexe ba jot ci xaalisam, booba lii mën na caa bokk. Waaye bu àggut foofu nag ci xam ne mën naa fay waaye dafa nanguwut a fay, gis ne daal fayu ko rek, dem na sax ba amul yaakaar ci mu fay ko, waaye nag xamut ne mën na koo fay, dafa lànk, boobaa du ko sañ, boobaa du ko sañ. Ndax loolu muy jël ci moom luy wàññi ko la ci ay yitteem. Te bu fekkee daa munta fay, ki munta fay moom li ci Yàlla digle mooy ku ko man mu baal ko, ku ko munta baal itam mu muñ ba mën a fay rek. Waaye waroo fexe bay jël alalam di ko fay, di ko fayi ko te yëgu ko. Bu fekkee ku mënut la, ku mënut fay. Bu dee nag wóor na la ne mën naa fay waaye dafa nanguwut a fay, kooku moom sañ nga ko yóbbu ci yoon, yoon taxaw ko mu fay la. Bu fekkee loola amut itam nag, sañ ngaa fexe ba jël sa alal ci moom ci anam gu mel noonu, ba boobaa dara du ca nekk. Juróom-benneel laaj bi dafa bëgg a xam ajjuma bu ilimaan agsee ba taxaw ci minbar bi, ñaata noddu lañ war a noddu la wax. Xëy na ma daa bëggoon wax lañ mën a noddu, lañ saña noddu. Li wér de mooy ilimaan bu xasee toog ci minbar bi moom genn noddu rek rek doy na ci. Am na nag boroom xam-xam yu nangu ñu noddu lu ëpp genn nodd, waaye li gën a wér mooy ajjuma ñu nodd nodd gu jiitu ilimaan di ñëw, bu ilimaan ak seen ñu nodd genn nodd rek mu daal di jóg xutba julli. Ndax ñi nodd yeneen nodd yi, am na boroom xam-xam yu jàpp ne dañoo jaawale, moo tax ñu ci nodd lu ëpp genn nodd. Ñenn ñi nodd ñett, foog naa am ñu nodd lu ko ëpp sax bu ilimaan ak see ba noppi. Te loolu tam nag déggoowut ak li tax a jóg nodd daal. Nodd li ko tax a jóg mooy yëgle waxtu wi. Nodd gi jiitu moom yëgle ne waxtu wi jege na la, nga xam ne nodd googee moom la cay cosaan mooy ñu def ko balaa waxtu wee dugg. Niñ koy defee ci fajar, balaa fajar a jot dañuy nodd ak noddu ngir yëgal nit ñi ne waxtu wi jege na. Àjjuma itam dañuy nodd ak nodd balaa waxtu wee dugg ngir yëgal nit ñi ne waxtu wi jege na. Bu waxtu wi agsee nag ba ilimaan ñëw nag ñu nodd nodd gi yëgle ne moom waxtu wi dugg na, su ko defee ilimaan xutba ñu julli. Loolu daal mooy li gën a wér, donte ñuy nodd lu ëpp genn nodd itam am na fuñ ko teg, waaye teguwaay ba taxu koo dëgër lool, ndax nodd cosaan gi moom lañ xamoon ci jamono Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Bu ilimaan agsee ba taxaw day toog sax, bu agsee day toog ñu nodd mu door a jóg xutba. Jamono Seydina Usmaan la gis ne dëkk bi gën na màgg, am na ñu sori ñooñ, bu toogee ba waxtu yu jot rek ñu nodd, bala ñoo jóge fañ nekk bay agsi mën nañoo julli gi mën na leen a faat daal, mën nañoo yeex agsi. Tax mu ne woon balaa waxtu wee jot nañ nodd nodd gu xamal ñooñu ne waxtu wi jege na, bañ mën a teel a waaj ba mën a ñëw, buñ noddee ñu mën a fekk julli gi. Juróom ñaareel laaj bi day wax ne kii wopp wéradi ba munta jàpp, ndax bu julli jotee day julli te du jàpp, ndax nee na ginnaaw dañ ne julli moom li fekk nit kaa ngi ànd ak sagoom rek du ko wàcc. Waaw, noonu de la demee. Laab dëgg la, sart la ci julli, waaye du ne bu munta am rek deesul julli. Waxuma ku wéradi sax, waaye ku amul lum laabe sax rek, amul lum laabe mooy amul lum jàppe, amul lum tiime, te séentu na ne loolu du soppiku ba waxtu wi génn, kooku day julli ci li gën a wér. Laab sart la dëgg la, waaye day fekk nit ki mat ko, waaye ki wéradi ba mënu ko day jullee nam mel rek. Ku wéradi wutoon sax te mënu ko ngir ay gàllankoor day julli rek. Kon julli moom ñàkk laab du tax ñu bàyyi ko bañ koo def, rawatina ki wéradi nga xam ne mën naa am sax du ci jóge, du ca jóg, du fa jógeeti bay fay, mën naa wéradi googee du ca jógeeti bay fay. Kooku moom kenn du wax ne ñàkk laab day tee mu julli, day jullee na mel rek. Képp koo xam ne itam daa munta laab ak lu mën di tax, moom it day julli rek. Juróom ñetteelu laaj bi day wax ne dafay laajoon laaj boobu lañ ko tontu dafa tax mu amaat ci beneen laaj. Dafa laajoon ne koor gi ñu santaane lu jiitu tabaski, ndax mooy woor juróom-ñeenteelu fanu weeru tabaski wala mooy woor bis bi ñuy aj di dem Arafa. Tama waxoon ne ñaar yëpp lu ci ne am nañu ko wax ci borom xam-xam yi, waaye man li ma jàpp man mooy ne bis bi ñuy aj di dem Arafa moom lañ santaane. Ci loolu nag la laajewaat ne bu fekkee nag dafa am ñoo xam ne ñoom ñoo jiitu waa Màkka ci weer wi, nga xam ne bis bi ñuy dem Arafa di dem Arafa moom 10 fan la ci moom, mooy di bisub tabaski ci moom, te bisub tabaski dañoo tere ku ko woor ndax dana mën a woor moom. Loolu de lu borom xam-xam yi lijjanti woon bu yàgg la. Foofu kon mooy day ñaar dañoo daje, ndigal dafa daje ak tere. Ndigal mooy ndigal liñ digle ku woor bis bi ñuy dem Arafa, bis bi ñuy aj di demee Arafa, loolu digal la, dañoo digle ku ko woor, kon digal nañ ko mu woor ko. Waaye tere nañ ko woor bisub tabaski, te moom bisub tabaski la ci moom.
Ndigal ak tere nag buñ dajee, mooy buñ fenqoo, boobaa tere ga la ñuy jëfe, tere ga la ñuy jëfe. Kon mooy ndigal la ñuy bàyyi, jëfe tere ga. Kon mooy day bañ a woor, ndax tere guñ tere woor ci, digal nañ ko mu woor ko, tere ko mu woor ko, tere gi lay jëfe. Loolu borom xam tere loon bu yàgg la ci ne ndigal ak tere buñ fenqoo, tere ga la ñuy jëfe. Juróom ñeenteel laaj bi day wax ne ñi nga xam ne dañuy iddawu ku borom këram faatu, day ñi yor ay paaka ak yu mel noonu, ak it di wàññi seenu dox lool, ba am ci ñooñ sax dem marché sax duñ ko defati. Muy laaj loolu lu ci diine santaane. Bu dee yori paaka ak yu ni mel moom loolu bokku ci, mën naa am lu jële fu sori la, mën naa am luñ jële ci aada yu jiitu lislaam di fi ñëw la, waaye lislaam moom santaane wut loolu. Am na yu bari ñu ci def yoo xam ne lislaam santaane wu ko, xëy na dañ koo jële ci aada yu yàgg. Bu dee wàññi dox bi nag moom santaane na ko, mooy kuy jàpp yidda, ku fi borom këram jóge mu jàpp yidda moom daa war a wàññi ab doxam, lu dul farata rek waru koo dox. Bu dee kuy jaay nag te fekk moo yor boppam, loola doxu farata la, mën na koo dox, mën naa dem jaayi ñëwaat, waaye lu dul farata daal lañ koy tere. Muy fexe itam bay bañ a fanaan li ñuy wax fanaan àll, mooy di fanaan ci këram gi nga xam ne fi la nekkoon ba borom këram génn àddina, bi borom këram di génn àddina fi mu dëkkoon, ñu fexe bay fanaan foofa. Moo tax tukki ba ci aj sax am na ñooñ ñuy wax, dañuy wax ne dañ ko koy tere, aj sax du ko def, aj sax du ko def. Maanaam bu fekkoon ne man-man yi ci des daje na ci moom it, moom du aji ngir loolu mooy ngàntam. Kon nag sàkkantuma yeneen dox yi nga xam ne àggut foofu. Lu jëm nag ci ay teg yor ay paakaak, yor yeneen ak di tàllal ay tànk ak toog di tàllal ay tànk ak di bañ a sangu foog naag, di yéex a julleeg naan bu ñu jul duñ jàpp seeni woom ci ni ma koy déggee, yooyu yëpp moom dara du ci lu diine santaane. Da cee am sax nag loo xam ne moom day yàq diine, ndax julli te waxtu yu jotul moom day yàq diine. Di julli itam bañ a jàpp ci ay woom bu yor ko itam day yàq diine, ndax yooyu day yàq julli. Kon daal am na ci yu bari yooyu ay aada la yooyu mën naam daa jóge fu sori, waaye du lislaam santaane. Fukkeel laaj bi day wax ne ku yor lu ëpp ñeenti soxna, la ëpp ca ñeenti ña, ndax dana doonanteeg ñoom, mooy bu faatoo moom ndax ñoom danañ ko donn, bu ca kenn faatoo ñoom it ndax daa leen donn, ak ndax njaboot gum am ak ñoom it danañ donn, danañ ko donn moom. Xanaa dañu naan kuñ ne yor na lu ëpp ñeenti soxna, waaye dëgg-dëgg ci yoon moom ñeenti soxna rek mën a am. Ku xas am ñeent, buñ ne fasal nañ ko itam yoon moom jàpput ne fas ak pas-pas beneen am na, jàpput ne beneen pas-pas am na. Ginnaaw jàpput ne beneen pas-pas am na nag, kon doonante mënta am, ndax doonante ñu ab pas-pas dox seen diggante ñooy doonante. Pas-pasu sëy ci wàllu sëy, ñu doonante ci wàllu sëy mooy ñu pas-pas bu wér dox seen diggante, kon doonante du am foofa. Naka noonu itam doom yu ca juddoo itam duñ donnu góor gi, ndax it góor doomam mooy koo xam da koo am ak ko ab sëy bu wér dox seen diggante, kookaay doomam. Lenn rek daal moo ci lool dana ko wuutaleeg Leneen mooy doom yi dëgg la duñ doonanteeg seen baay, waaye du tax ñu jàppe leen doomi njaaloo, ndax dañ naan lënt la. Dëgg la du ab sëy bu wér, waaye dañoo jàpp ne sëy bu wér la. Loolu mooy lënt gi, mooy ñi doon seq dañoo jàpp ne ab sëy bu wér dox na seen diggante, moo taxoon ñuy seq. Mooy tax ba danañ duñ jàppe loolu njaaloo ci seen diggante. Waaye ñaari daal góor jeeg jigéen ñi moom duñ doonante ndax ab sëy bu wér doxul seen diggante. Waaye nag duñu wax ne dañoo njaaloo ndax lënt moo ci am, ndax dañoo jàppoon ne ab sëy bu wér dox na seen diggante. Loolu la daal. Kon dafa mel ne laaj yooyu ñoo fi dikkoon, lii mooy fukkeel laaj bi te moo ci mujj. Laaj yooyu ñoo fi dikkoon, kon nu doon ko jéem a tontu suñu kem kàttan, di jégglu ñëpp. Wasalaamullahi aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.